Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cas di Cheikh Hadjibou Soumaré mooy cas bi yéenekaay yi xëy di ka. Vox Populi di ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne premier ministre Sénégal ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré woolu nañu ko tey jii ci suba ca yoon. Waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué tey ci 10 heures. Le Témoin nañu laaj yi mu doon laaj président Macky Sall ci ndax dafa mayoon Marine Le Pen xaalis bu toll ci 8 milliards, waxam joojee moo tax ñu woolu ko, ndax dañoo jàpp ne ay kàddu la yu mën a gàkkal deru njiitu réew mi. Libération nañu procureur bi moo sant waa sûreté urbaine ñu woolu Cheikh Hadjibou Soumaré, auditionné ko ci bataaxal bu mu fi bindoon ak laaj yamu ca sampoon. Moom procureur bi di Abdou Karim Diop, Libération nee nañu moo ne enquêteurs yi nañu ko woowal Cheikh Hadjibou Soumaré, déglu ko, lu mu leen wax ñu wax ko ko. Libération dañuy wax ne fa mbiri nar a mujj mi ngi dépendre ci li Cheikh Hadjibou Soumaré di tontu policiers yi. Le Quotidien nañu xaal yamu doon upp moo mujj ci ay loxom, ci ay laaj boppam ca la war a tontu tey ji. Tribune nañu déferment mi ngi xeeñ, ndax fi ñu tollu tembe ñaar rekk a taxaw: benn moo di mu setal ab deram taqal deru Macky Sall, baa mu setal deru Macky Sall taqal ab deram. Birahim Seck bu Forum Civil di ñuy wax ci xët mu njëkku La Tribune ne Cheikh Hadjibou Soumaré lu ñu ko def baa ñu wax ko ko tooñ ko, deful dara lu dul samp ab laaj. Khalifa Ababacar Sall feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi di xam le ne li ñuy jéem ci Cheikh Hadjibou Soumaré muy bëgg ko noppiloo, bëgg a tëj gémmiñam, loolee du yoon. Yoon wi état bi jël mu di di yóbbu nit ñi police ak di leen tëj, L'Observateur ni mu ko gisee ci xët mu njëkk moo di aw doxin wu ànd ak i risque. Keneen ko gisee noonu, yéenekaay bi nee nañu mooy docteur Alassane Ndao, dib enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Ndar. Moom docteur Ndaw li mu jàpp moo di li nguur gi di fexe moo di di xupp nit ñi ba duñu ñemee wax, te doxin la woo xam ne luñ ci gën di sori muy gën di delloo gannaaw démocratie bi ci réew mi, di gën di fital nit ñi ngir ñu révolté wu ak di radicalisé wu. Professeur Iba Barry Camara xamal waa L'Observateur ne Cheikh Hadjibou Soumaré ab lettre ouverte la bind sampu ci ay laaj, te ay laaj yi kese kenn mënu cee toppee kenn diffamation. Diffamation la ñu koy toppee am leneen lu ci mën di am. Enquête dina kay moom li mu gis moo di Macky Sall mi ngi ci tànki Cheikh Hadjibou Soumaré. Source A bind ne gat sa gat sa fa la gaañu toll ak Cheikh Hadjibou Soumaré. Thierno Alassane Sall mi joxe xalaatam ci coow li mi ngi wax ci xët mu njëkk Le Quotidien ci jamono moom Cheikh Hadjibou Soumaré ci la ay maliti xaalis tàmbalee génn réew mi. Réew mi ku ñu gëj a gis gëj koo dégg, xëy nañu ko gis ci xët mu njëkk Direct News, mu di maître Nafissatou Diop. Mi ngi leeral ci journal bi li waral tekkam ji ci politique bi. Wax na xalaatam ci coowal troisième mandat bu Macky Sall bi ñu jaabaa jongi ci réew mi. Wax na li mu xalaat ci réew mi. Maître Nafissatou Diop nee na ci politique léeg-léeg noppi maye patt ji dafay gën wax ji. Bëgg a liggéey bu baax ak bëgg a liggéey lu baax mënuta ànd ak politique bu bari. Candidature Macky Sall 2024, maître Nafissatou Diop nee na bu ko Macky Sall bëggul sax, askanu Sénégal ñoo ko ciy obligé, te dara tënkul Macky Sall ngir mu doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi, ndax am na ci droit, te bu boobaa ñaareelu quinquennat lay doon ci moom. Mu ne opposition bi bañ mu doon candidat dañoo xam xel ne mënuñoo gagné Macky Sall ci élection, moo tax ñuy tëbaka dal naan waru cee bokk. Fa mu bokk ci wàllu politique di ca Kaolack, mi ngi xam ne ci Direct News ne la fa woon woon na léegi dafa am beneenub leadership bu bees bu fa judd. Ka ko fay incarné mu ne mooy maire bu Ndiaffate, honorable député Aïssatou Ndiaye. Am Ndiaye ko ko wax xel dem ci njëg yi ci marché bi. Soleil national di ñu xamal ne président national ba ñuy def démb ndajem conseil des ministres sàkku na ci gouvernement bi ñu def seen kemtalay kàttan ba jaaykat yi di jaaye njëg yi ñu leen sant, fexeet ba dara bañ a manqué ci marché bi, ndax dañoo jëm ci weeru koor te it ñoo ngi ci carême. Ci carême googe mbokki quartier yi nekk, anki dina kay mi ngi ñuy wax taxawaay bu am solo bu conseil départemental bu Tambacounda taxawoo mbokki quartier yi. Yéenekaay bi nañu ñetti paroisse ca dëkk ba, président conseil départemental u dëkk ba Mamadou Kassé jàppale na leen ci carême bi, boole ci kit enveloppe bu mu jébbal abbé Florent ngir gunge leen ko ci journée mondiale de la jeunesse yi war a am ca département bu Goudiry. Te lu ko jiitu nooneet la ñu taxee woon ci xew-xewu diine bay am ci Médina Gounass, mu di Daaka ba ñi ñuy tàggate deewuñu nañu koy dundee, moom la L'Observateur xëy di dund ak ñun. Ubbil yéenekaay bi, ay témoignages yu yéeme te daw yaram la ci am. Ca témoignage yi bokk na ci bopp Aïssatou Ndiaye mi leen wax ne ay mbokkam dañoo daje doon ko jooy, jàpp ne deena, te booba fekk na mi ngi dund. L'Observateur dem ci ba ni ñu nittali histoire benn pa bu ñu jàppoon ne dafa faatu ba yóbboon ko ca margo ba doon ko sang. Yéenekaay bi nañu ba mu tisoolee ca la ñuy soog a xam ne ki ñu bëggoon a sang sang suuli faatuwul.
CCP.